Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi fàttali sunu bopp di fàttalente nu gën a fab sunuy tànk, sunum xel teg ko ci taqwallah. Bu ñu koy wuji, Yàlla nañu fekk ci taqwallah, ñu doon dëgg-dëgg ay jullit. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci li lislaam andi, loo xam ne lam fi fekkoon la ca ëpp jagutoon. Ana lu fi lislaam fekkoon? Bokk na ca manum lëm. Manum lëm, koo xam ne kenn du ko tudd, kenn du ko taas, saa boo ko tuddee rek mu génn cim lëmam ne xanaa xamoo manum lëm. Waaye wéetu ca woon, ndax mook ñeneen ñoo ko bokkoon naan ñun diw ñoom, gëm ne ku dul ñoom rek doo ñoom, yëguñu kenn, faalewuñ kenn. Loolu ba ko fi lislaam fekkee la dox ay jéego, kenn ku nekk mu xamal la ki nga doon. Xamal ga ca gën a am solo mooy xamal leen yéen ñi ñépp ay jaam Yàlla daal ngeen, Yàlla leen sàkk ci coobareem ak kattanam, indi leen fii ci kaw suuf si, am lu mu leen fii liggéey looloo xam ne ëllëg gi si biir dana leen ko laaj. Mi ngi ko tënk ci aaya boobu ma doon jàng léegi, ba muy wax ci lañ doon jële ci xare ya, bu ñëpp amee ñu dolliwaat, bu ñëpp amee ñu dolliwaat, ba muy dugg ci kenn ku ne lam ca amoon ñëpp tolloole lam ca war a am. Waaye dafa dénkoon ne lu dul lii it, bu ko aw nit séqee nii ñu ko séqee it, na yéwén, kenn ku ci nekk jox sa moroom loxo, ñu tàggoo ci jàmm. Fattaqullaha wa aslihu daata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin. Na ngeen fexe ba seeni diggante jag, ba kenn du guuxal moroomam ay lex, ba ñépp defaroo yéwénoo. Su boobaa nag Yàlla xamoon na lu jiitu loolu lépp, waaye nit ñi mën nañoo xam ne kat man ab jullit laa ko seqal, ndeke nit laa ko seqal. Moo tax mu ne su ngeen bëggee doon dëgg-dëgg ñuy dund imaan, bu ngeen defee, bu ngeen amee taqwallahi ba noppi, fab seen tànk teg ko fa ko Yàlla teglu, fexe leen ba seeni diggante jag. Su boobaa bu ngeen ne Yàlla la ñuy topp ko yonentam, muy dëgg. Ñu ne ko nag ana ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ahlul iman dëgg-dëgg? Mu ne ñooy ñi nga xam ne saa bu ñu ne Yàlla nee na ñu ne tekk. La amoon ci ay jamono bu njëkk boobu Sëñ Abdou Lahad moo fi nekk, bu rajo bi ne ñu bàyyi leen ak Sëñ Abdou Lahad mu sàn mu wax ak yéen, ñëpp dañ naan tekk, ndax am na si ñoo xam ne xamuñ ba xam ñoo tax Sëñ Abdou Lahad nar a yëkkati kàddu waaw wala déet. Moo tax mu ne ñiy dund imaan te ñu leen di limaale ci ahlul imaan mooy ñi nga xam ne bu ñu ne Yàlla nee na ñu ne tekk, te kay wax balaa sottal seen xol ya rum-rumi ba bu ñuy tuur ay xéewal duñ ko tey. Rawatina nag nga ne Alxuraan nee na ci nangam ji ab jullit di jëfandikoo, nee na su boobaa moom soo ko ca fekkoon moom du tegg tànkam mukk, waaye su ko ci fekk gutoon it dana dem laajte ji ba xam loolu lu mu doon, mu fas ko yéene jëfe. Dellu ci teg na ñooñu boo leen mënta xam, mën nga leen boo leen mënta xam ci biir nga xam ne day dund ak yow te doo ko xam ci moom. Xoolal koo xam ne rek saa bu ñu nee hayya ala salaati hayya ala falaa rek bàyyi fëx na dem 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 wuy ji foofee. Boole koog kenn du ko sañ joxeel asaka, waaye bu joxee asaka ba noppi it lu mën ci dimbale da ma nga ca. Su boobaa dana Yomba boole lool ci ahlul iman. Kon jëmbët ak bokk, Yàlla noppi woon na ca, waaye lislaam gën a jàngale mooy bokkoo. Kenn ku ci nekk bu xamee ne moom ñoo séq suuf si di ay nit, ay bokk lañu. Suñ xamee na nag ñoo bokk pas-pasu lislaam, moom mbokkoo war naa daal dox seen diggante bu baax a baax a baax. Luñ soree soree, ñi dëkk penku, ñi dëkk sowu, ak lu seen jamono wuute. Jamono ju wuute mooy am na ñoo xam ne tey jii fii ñu nekk nii ñoom ñu ngi ci guddi, teewul nag ñu bokk doon ay jullit ba fii mu nekk. Ndax ñeneen ci guddi bu fekkee waxtu wii jot fii moo jot foofa ca ñoom, kon day mel ne julli nañ gee ba noppi, ñun ñoo ca àgg gur rek, waaye danañ ko def na ñoom ñoo ko bokk. Waaye it wuute ay waxit tàggale wunu, ndax foo ma dem ci àdduna bi bu ñuy julli timis, bu ñuy jàng Alxuraan, nga xam ne mooy da nga doon jàng sa kër, ca seenum pénc, ci seenum dëkk. Loolu nag kon la leen boole mu ëpp fuuf la leen tàggale. Bokk yi ci mbokkoo gi lislaam joxañ jullit yi, dana dem ba jële fi bokku askan wala bokku meen, ndax innamal muminuuna ixwatun, Alxuraan la. Ñii dund imaan ñépp ay bokk lañu. Waaye la ca gën a xóot, gën koo firndeel, mooy ci àttey lislaam dañ ne ku jóge ci feneen ñëw dugg ci lislaam, lu bari lu mbokkoon ak aw askanam, xanaa sant waa fay des, waaye bu lislaam di àtte da leen tàmbalee wuutale. Ndax kooki tey bu fi bàyyi ko woon, duñ jox alalam ñam bokkalu sant, waaye ñu ngi koy jox jullit yépp koy bokk dondandoo, jullit yépp koy dondandoo. Ndax ku jóge ci feneen ñëw ci lislaam moom, bu ko ñooñu nangoo jox seen ndono it, lislaam du jox kii moom ci seen ndono, ci wàllam ci ñoom. Lislaam moo leen wuutale. Waaye lii tax jullit yépp mën a jël alalam, daa am luñ bokk, mu bokkale leen ko. Waaye nos yi àdduna tëralit, lislaam weesu na ko bu yàgg. Li ñuy bokk ci jamono ji bari na lool, waaye léeg-léeg nga dégg ku tàggoog kam ko bokkaloon di ko yàq lu mel ne am xayalit. Ñu ne ko xanaa da néewoon démb fii diw mi moo fi gën? Mu ne axa kay, waaye lii ma xam ci moom tey xawma ko woon ca moom démb, su ma ko xamoon bàyyi naa ko bu yàgg. Loolu nag bokkut ak li lislaam, ni lislaam di bokkalee aw nit. Lislaam moom ku ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa Rasulullah, wala ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci yéen la bokk, bokk na ci saasi. Li feeg ma ngi koy wax moom deesut nom loxo jëmaleeti ca moom. Moo tax kenn yi nga xam ne moom la lislaam ser téye ko diina ji ak bokk bu amee ba noppi tam daf leen a bokkale. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ci yéen deesu ko mën a limaale ci ahlul iman lu dul la muy yéene boppam la yéene ñëpp. Maanaam daal day wax, day dem ba àgg ci lu ma leen yéene Yàlla na ma dëkke dal ba noppi soog a bokk ci ahlul iman. Ak a wuuteeg ñi nga xam ne dañoo gëm ne njariñ moom loo fekk rek na tàmbale ci yow, yem ci yow kepp. Moo tax ku mbokkook lislaam dox digganteem ak bokki jullitam dafa war di bég ci seen mbégte, waaye naqaruñ am itam mu bokkook ñoom. Naqar mu am mu bokkook moom, benn su ko mënee teggil ci ay yoxoom mu teggi ko fa saasa mu tàggook moom. Su ko mënewul noona mu reeteet ne keedee bokk yi sonn na, nañ ko dimbale ji. Su ko mënewul noona mu naqari ko ci ab xolam. Waaye buñ dee yem ci naqarlu rekk ci xol nag, dara du gaaw a lijjantiku.
Mooy sama yoon mooy yoonam nekku ci rek. Sama yoon nekku ci nag joo dégg lii ñu daan wax ak gone yi bu njëkk ngir ñu xam ne bu mbir xew ba nga ne sama yoon nekku ca. Ñetti lépp nit ku ñuul bu siiw a siiw la ña doon xeex ca kaw bal gànd ba. Ñu ne cox na sa dëkk ca néeg ba, cox na sa nag kon amutu doole, màggat na, mag la ba noppi màggat ba néew doole. Ñu ne cox na sa xanaa yëgoo kër kër ji nekk ci kaw bal gànd bi. Mu xool ne ah, ñii du ma jot ak ñoom, bokkuma ak ñoom aw xeet, bokkuma ak ñoom lu ñuy def, bokkuma ak ñoom lu ñu mel. Waaye ba jàppante ba mettee bañ na dër, ku ca war a bokk bokk na ci, ku ca warta bokk bokk na ca. Ndax dañoo jóge ci cox na soosee dem wax ko ki nga xam ne ku am yitte moom ngay war, mu ne yoonam nekku ci. Ñu dem ci ki nga xam ne ku am gan moom ngay ganale, mu ne yoonam nekku ci. Waaye ba ñuy jàppante ba ne dër ca gaal wa, gaal wam cox na sa daan jaaroo, ëndaale bànqnoos ba, saxar sa ne kur ci néeg bi, soxna sa daal di xëj, nooga aj ba ñu koy laata wallu fekk nañ àll na seen ndew. Ñu di kii man la, sama yoon nekku ci, bokk na ci la ko ko teg. Ndax su ñot ñoti woon jël bant tàggale leen, Yàlla ñëw ko dogalam, waaye mënoon na faa jaaree dogal leneen. Ñu dem ci ki nga xam ne moom kuy war am yitte moom ngay war, ne ko ne gaaw leen yëgali ko diw ak diw ci dëkk sangam, moom itam ñu darbe darbee ko, mu ñëw jukkandi daal di wàcc. Bi gaa yi tàmbalee bari nag, ñu ne déet, seet leen ay ganaar, ñu defar ganaar yi, ñu ne seet leen bëy yi ba xam, ñu seet bëy yi, xar yi, ba ñu ne nag de kon moo fi sës. Te ku nekkat ne woon nañ la sa waay mu ñàngale mu leer, lii loo ci xam, mu ne yoonam nekku ci. Moo tax musiba du yem ci bopp boroom, am ceetaan dana ko waral. Li nit di seetaan nag, musiba ñëw, ñax gu wow lakkaale gu tooy, mooy da cay musal nit ñi, mooy buñ xasee ba xam ne ay bokk lañ, ñu fa bokkook lislaam gii mu ñu digal ne kenn ku ci nekk na yëg li aw ay moroomam di yëg. Day waral moom itam buy yëg ay moroomam yëg ne mi ngi yëg dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaloon na ko ci muul yi nga xam ne moom la ñuy tabax. Lu muul yi bare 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 feek dajale wuñ leen du am njariñ. Dajale leen mooy dañuy jiital ñii daal di koy taqale, ñu jàppaloo, ñu bàyyi ba mu wow, ñu tegaat ca tegaat ca ba fa nit di mën a nekk. Ba mu koy misaal dafa ràbbale ay waaraamam ne nii laa bëgg ngeen mel. Ku ci nekk bu xamee ne mbokk mii mbokkum jullitam rek, mu bokkoo ko def ko ni boppam. Saxaaba yi dund nañ ko jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yonent bi gàddaayee, jàpp ci loxo kii ne ko kii def ko muy sa mbokk. Loola nag moo war a dellu si waat, te ñu wàññi parparloo. Kenn ku nekk kum xas ba faral moom gisatut ci moom seen sikk, xamut lam def jag na wala jagut, waaye ginnaaw diw ko def daal moom ci moom fi moom jag na, te xam mën naa xam ne sax jagut, waaye parparloo moo ko ca dugal. Waaye léeg-léeg it kenn tooñ tooñ gu metti, ña farak moom di ko setal ba mel ne dara mësu ko taq, te xam nañ ne daa tooñ. Wuuteeg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon lool ci diggante nit ak mbokkam mu mbokkool: unsur axaaka zaliman aw mazluma. Bu ñu tooñee sa mbokk, demal taxaw, saa bu geesoo gis la, donte mënoo ci dara, na lay gis rek xam ne yow mii yitteem sa yitte la. Ñu ko tooñee, waaye bu tooñee it noona, ñu ne ko déet, buñ ko tooñee moom xam nañ ko, waaye bu tooñee ni ñu koy jàppale ci tooñ mooy danga ko naan jàkk, wax ko dëgg, ne ko diw yaa tooñ, lii bu mu la dalati. Naam, mën nga ko bañ a waxe ci pénc ma, waaye wéetal ak moom foo xam ne fi yaa ngi moom ak Yàlla, jàpp ci loxoom ne kañ ñu dem.
Nga jégglu ka nga tuubal, xawma nga jégglu ka nga tooñ. Tuub moom Yàlla lañ koy defal, waaye mën ngaa jégglu sa mbokkum doomu aadama. Moo tax suñ mag bi muy jàngale tuub daf ne ba ci jiitu mooy bàyyi la nga lam nekke woon te xam ne lii doon ci saasi. La ca dolli ko mooy mu fas yéene du ko defati mukk ci àdduna. Bu ca jógee nag, ku masa tooñ mu delloo la ko. Bu dee alal, mu wër la ba gis la, bu la gisul mu jox ko ñay doon, su ko gisul mu saraxel la ko. Te futtiku nag fas yéene góorgóorlu ci jaamu Yàlla ba bu ëllëgee bu ko waaj tase mën ne ko fay ma, ma am lu ko mën a jox desal. Su dee lu mu teg ci deram, mu ne ko wax naa la nangam, jéggal ma ko, baal ma ko. Su dee yeneen tooñ yi bari na, mu jaar ci digg ba ne ko moo ko ko def. Su ko defee mbokk gaa nga fa woon, waaye bokkoo ga day gën a dëgër, ndax dana xam ne kii kat li ñuy wax naan ku wayeef a ngi nii, ku ñemee ngi nii. Waaye nag léeg-léeg nga dégg ñu ne bàyyi na la ak Yàlla, mu ne bàyyee nga ma ak sama xarit. Baat bu woyof la te dis gën. Yàlla mi nga xam ne laa taaxuduhu sinatun wala nawm. Nelaw moom kuy gëmmentu, ku jaar ci gëmmentu moo koy def, waaye koo xam ne du mas a jaar ci gëmmentu moom waxaale wuñ muy nelaw moom mooy suñu borom tabaraka wa taala mi ngi gis lépp. Kon bokk ak bokk Yàllaa ko dogal ni mu dogale lépp. Nit dana ami bokk xàmmee leen ne alhamdulillahi rabbil alamin ju dëgër. Léegi-léegi it buñ ko tànn la woon mën naa bañ a tànn ñooña, tànn ñeneen, waaye Yàlla noppi na ca. Waaye fu mu ko mën a boole, bu xasee ba xam ne suñ mag bi jàngale woon na ko, nee na koo xam seen ku muy dikk saa su ne ñu fàttali ko, yor ñaari tànk di wax wax juñ xam, nit a nga noonee. Saa boo xamee ba xam li nga bokk ak moom nag sa boppa. Kon bokk Yàlla noonu Yàlla déggloo te musul seytaane ki pakkam. Bokk googu ak mbokkoo gi nag nit dana ko dox ci dundam, wala mu fekk ñu fàggul ko ko. Waaye rik bu fekkee ñu fàggul ko ko bu mu yàqoo ci ay yoxoom. Am na riwaaya bu siiw, ñii ne Seydina Ousmane la, ñii ne Seydina Omar la, ñii ne Seydina Abdullah Ibnu Amr la. Waaye loolu sëñ bu mag bi tontu woon na ko kero bañ ko bëggee boole ak buur def ko fa peggam. Dañ ko ne kaay ñu yóbbu la nga jaare ji ko sa way jur, xaritama woon, waxtandoo ma woon. Mu ne ah kay ay ca ñu dig ko fa loo xam ne bañ ko ko diggee dane déedéet, loolu moom du ma jëral lu mu jóg, ndax rus naa di dox ci suuf si Yàlla bind, asamaan si tiim ma, may dox di jëm fu mel noonu. Li ma ne nangu naa dem jaale ji ko ko nag, inna abarral birri inna abarral birri silatul waladi ahla wuddi abihi. Am na boo xam ne noonu la, am na boo xam tam inna min abarril birri an yasula rajulu ahla wuddi abihi. Kim daloon ci moom mooy daa romb kenn ci am mbedd muy dox, moom mu war warax, mu nuyonteeg moom wàcc dox ko warax wa, te ca jooju jamono moo ko ëppoon daraja fuuf, daraja àdduna, ndax amirul muminin wala doomi amirul muminin ca yooyu jamono. Ñu ne ko ku toll ni yow kaw kaw bii nga xam ne lu yomb rek lañ bëgg, nga wàcc nuyoo moom sakkantumaa nga fab la nga waroon jox ko. Mooy leen ah kay dama dégg njàngal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kii dafa wëlërewante woon ak sama wayjur, te Yonent bi moo ne woon inna abarral birri silatul waladi ahla wuddi abi, wala inna min abarral birri an yasila rajul ahla wuddi abi. Mooy kenn ku ci nekk bu fi wayjuram nekkatul wala maamam nekkatu fi, kum xamoon ne wëllëreew maamam la wala wëllëreew baayam, mu jokkal ko kóllëre ga. Loolu bokk na ci li koy gën a neex. Bu dellu siwaatoon ci kaw suuf, ñu ne ko loo gën a bëgg mu dellu siwaat ci kaw suuf, yooyu la koy gën a neex ci lay bokk. Kon boog Yàlla ñu Yàlla defal dëgg topp te mosuñu sa nekk bakkam, te xiir na ba faw sàmm bokk gi ak mbokkoo gi. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.